Les gens dañ ma doon laaj ci mbirum Serigne Saliou Ndoye mi nekk ci Amérique, mi am problème ak police bañ jébbal ko waa immigration bi, ñu jébbal ko waa immigration bi. Donc ñu bëri ñu ngi ma ci doon laaj. Ça ne veut pas dire que damaa nekk ci Amérique rek man damay xam lépp lu fi xew de A à Z. Am na nag ñoo xam ne dañoo am fit, mën nañ nekk biir Sénégal sax gën la xam li nekk fii Amérique. Mais Amérique 52 états la, moom nekkul sax ci état bi ma nekk, man New York laa nekk. Gis ma dégg? Kon nit mën na nekk fii Amérique, am fi jafe-jafe wala dara xew fi te man du ma ko yëg, wala yéen waa Sénégal sax ngeen ëpp ma ci ay information, parce que damay liggéey, awma temps te ñaanuma Yàlla am temps bay lijjanti lépp lu mën a xew ma di ko xam à temps wala may am information yi à temps. Dégg naa ci, donc dinaa ci wax li ma ci xam, ma yem foofu te ñaanal ko Yàlla, Yàlla génnee ko ci jafe-jafe yooyu, parce que mbir mi kaka fekkewul rek mënu laa wax la ci xew. Mais mën naa sensibiliser sama mbokku jeunes yi, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi ak ñu nekk sax bi yeneen réew yi jàmbur, ban comportement la ñu war a am. Ñun ñi jaar ci yoonu Nicaragua bi ak ñi jaar ci avion bi ak fu ñu mënti jaar, boo nekkee réewu jàmbur dafa am comportement boo war a am. Kon sensibilisation boobu laa gën a gis, ak tamit wax ci li ma ci xam, li ma dégg nit ñi wax ci li ci make sense ak li ci makeul sense. Li ma dégg, dinaa wax tuuti ci Abdou Karim. Xaaral ma dindi sama kii bi, xaaral ma dindi sama kii bi, day wàññi degré son bi quoi. Tapotez s'il vous plaît.
S'il vous plaît. Defe naa son bi mu ngi baax ba tey. Waaw, iPod bi day wàññi degré son bi quoi. Dinaa wax tuuti ci par rapport ak affaire góor jigéen yeeg Abdou Karim Gueye ak sortie bi ak li mu wax waa Walfadjri, genre yooyu noonu. Dama koy boole rek ay ñoom Mansour Faye ñu jàpp Ismaïla Madior Fall. Loolu dama koy paqueté rek ci dernier sujet bi laa koy paqueté rek, parce que aw ma temps wax ci li ma ci xam. Léegi kaawu Serigne Saliou Ndoye, li njëkk mooy dañ ko war a ñaanal Yàlla mu génn ci loxo yi mu nekk. First of all, loolu moo njëkk. Léegi nag version yi ñu ci dégg bari na. Da doon dawal Uber jàmbur la yor, ah, kayitu jàmbur la doon liggéeyee. Loolu moom bëri na ci ñi nga xam ne ñoo ngi bitim réew, partout dans le monde. Immigré yi fa nekk, lu ci ëpp boo ñëwee doog a ñëw, ña la fa fekk ñoo lay dalal. Dina am ay code, ay piste yu ñu la teg pour nga mën a am loo jàpp. Des fois ñu àll kayit yooyu moom am yàgg na ak immigration. Yooyu moom xëy na peut-être erreur la bu ñuy def la, waaye on n'a pas le choix, on s'entraide. Kenn ku ñu yoog a ñëw Europe, kenn mënu fee fat nit, kenn mënu fee dundal nit lu ëpp weer wala lu ko ëpp. Lu ñuy mën mooy abal la kayit wala teg la ci yoon woo mën a amee dara pour sa bopp. Donc xëy na loolu bu ñu nee am na, man du ma ko weddi, parce que bari na fi ñoo xam ne bi ñu ñëwee def nañ fi sax ay 20 ans, kayitu jàmbur la ñuy liggéeyee. Waaw, ñun ñu jaar Nicaragua ñoo am chance, bi ñu ñëwee même pas 6 mois ñu defaral ñu suñuy këyit, ñu am këyitu suñu këyitu bopp ñu liggéeyee. Mais bari na ñoo xam ne ci avion yi lañ jaar, def fi 20 ans, 40 ans, amuñu working permit, amuñu social sécurité, kayitu jàmbur la ñuy liggéeyee. Kon loolu nekkul lu bees ci wàllu immigration. Xëy na nag ñun ñu jaar ci Nicaragua am nañ chance boobu. Ku ci topp say këyit moom, même pas 6 mois di nga jot sa këyit bi ngay liggéey, di nga jot sa social, sa turu bopp. Waaw, moom sax dégg naa jot na bosam, mais peut-être tardivement la ko jot. Xëy na dafa yéex a dugal ay dossier am, parce que am na ci ñu bëri aussi dañoo dugg ci dëkk bi rek, au lieu ñu topp yoon, topp li leen yoon may, ñu jéem a légal tuuti, mais dañ ko defuñu ko, dañoo nekk rek ci dans l'informel. Ñun loolu sunu jikko la, ñun Sénégalais yi. Mais képp koo xam ne jaar nga ci yoon bi, soo toppoon say këyit, même pas 6 mois ci dëkk bi da ngay am say këyit yi la may yépp nga mën a liggéey. Waaw, di fay say taxe, di def lépp. Te nit jaar na ci avion yi def fi 20 ans, mënul am këyit boobu. Donc may leeralu aussi que ni li ñu expliqué noonu gàcce la ci. Xëy na peut-être ay lay la yu ñuy jéem a def, ay lay la, mais lay yooyu sax dafa gën a ruslu, parce que buñ ne xëy na buñ mën nañ ko jéem a défendre, buñ ne dafa dugg ci oto bi, maam déggul anglais bu baax, ñu ne waa ji sëñ Saliou gi déggul anglais bu baax. Déjà boo déggul anglais bu baax, first of all, yow boo déggul anglais bu baax waroo def Uber, parce que forcément dafay am communication entre yow ak client yi. Yow waroo def Uber. Mais erreur li séeréer ba doon wax, erreur erreur la, bu xasee ba am rek erreur la, erreur erreur la. Déjà Uber bi Di nga communiquer ak nit ñi, mais la façon dont nu ñu expliquer aussi, bu déggul woon anglais, yooyu yëpp, maanaam gars yi nee nañ déggul anglais, moo tax bi ko gel bi laajee ne ko ndax alxuraan ngay déglu, yooyu moom megul sens. Man yooyu moom, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ni sëñ Saliou mi ma gis ak xar kanamam, jàpp naa ni nante na, smart na ba nga xamante ni dina xam ku koy poser question lan nga bëgg a wax ak lan mooy tontu. Dina xamit le client est roi. Déjà buñ nee nit dafa dugg sa oto rek ne la man musique laa bëgg a déglu, soo amul musique sax, maanaam ñi fiy def Uber yëpp, soo amul musique, yow nee ko man kat awma musique. Bu tombee ngay déglu dara loo xam ne moom dafa ne neexu ko, yow da nga war a fay loolu. Loolu amul sax, c'est pas la peine sax ngay loolu du xam-xam quoi. Ku ne xam na ni le client est roi. Yow amoo droit nga yokk sa musique. Ñun ñëpp dañuy dugg Sénégal taxi, da ngay dugg taxi sax da ngay naan taxi man baal ma nga wàññil ma musique bi. Da koy wàññi, da koy wàññi parce que xam na ni yow yaay roi. Même boo ne ko fayal musique bi, da ko war a fay. Te sax même bu fekkee ni taximan bi nit la sax, yow avant nga koy wax wàññil musique bi, yow boo dugg see rek war na wàññi musique bi ba nga yow nga ne ko loowal ko. Moom nag su nekkee ci biir oto bi moom kese, bu ko neexee mën na yokk musique bi high level. Yooyu c'est pas la peine sax ngay kii quoi, loolu lu yomb la. Kon buñ ne ndaw si daf ko laaj yow lan ngay déglu, mu ne ko alxuraan, ñii ne xasida, dugal nañ ci affaire de diine, religion, Serigne Touba, yooyu yëpp baax na. Mais fa mu nekk loolu génneewu ko fa. Fa mu nekk loolu génneewu ko fa. Li ko fay génnee mooy dëgg, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, fii réewu dëgg la. Lépp lu la mënti dal, fexe la am ay preuve. Mën nañ la sosal nag, nga maanaam ñu fekk la ci benn circonstance, ndogal fekk la fa, ñu sosal la, lu mën a am la. Mais la plupart ñoom dañuy dox ci ay preuve, mais am na loo xam ne tamit kenn mënu ko amal preuve. Loolu moom côté viol ak côté siif ak yooyu, lu ci ëpp dañ lay denc ba pare doog a wëri preuve. Foofu la problème yi nekk. Maanaam yow da ngay nekk ci ay loxo ba pare, nekk ci situation yoo xam ne doo ci mën a génnee sa bopp ba pare, ñu soog te da ngay am barre language, da ngay am problème mu waxal sa bopp, ñuy soog a wër. C'est que problème bi loolu la. Mais daal lu mën a xew rek mooy ñu sensibiliser laay gën a def, ñaanal ko Yàlla génnee ko ci jafe-jafe yi. Parce que bu fekkee ni dañu ne ndaw si moo dugg ci otoom, megul sens, lan ngay déglu? Man alxuraan laay déglu. Mu yaakaar ne dafa ne ko xaw ma, dafa ne ko lan ngay déglu, xaw ma ndax am nga musique wala tegal ma lii. Déglu naa ci version yu bëri, ah, mais doo xam ban nga ciy gëm. Donte maa ngi fii, mais mënuma xam ban laa ciy déglu. Donc li may leeral rek mooy bu fekkee noonu la demee, mënoon nañ ko éviter. Sëñ Saliou mënoon na éviter loolu, ndax ku ne xam na ni client bi moom roi la. Su duggee sa oto, bu tombeeloon ngay dawal, da ngaa war a, bu tombeeloon nga yokk musique bi, da nga kaa war a wàññi. Moom nag su la commandé, am na ñoo xam ne sax seen Uber lañu yor, mais gel bi bu duggee da lay wax man est-ce que mën naa déglu musique? Nga ni ko waaw. Moom téléphone am lay connecté ci haut-parleur bi, ci kii bi, ci rajo bi, ci kii bi, ci Uber bi. Téléphone gel ki nga jël, muy góor muy jigéen, am na ñoo xam ne dañ lay jox bul code bi nga connecté sa musique bi nga bëgg, yow ngay déglu ba ngay wàcc. Fii nii yëpp da ngay, yow client bi boo duggee, yaay jël sa téléphone nga dugal Bluetooth bi mu connecté, nga déglu musique bi nga bëgg a déglu ba ngay wàcc. Kon je pense que sëñ Saliou xam na du pour man loolu du loolu quoi, parce que xam na ni nit bu duggee ci otoom, lim ko commandé loolu lay déglu ba muy wàcc. Même bu dee moom du déglu musique, moom liggéeyam waru ko boole ak ngëm-ngëmam. Liggéeyam waru ko boole ak ngëm-ngëmam, bokkuñu. Liggéeyam waru ko boole ak appartenance am. Liggéey liggéey la. Soo nekkee ci sa liggéey, lépp loo xamante ni sa liggéey loolu la laaj, loolu ngay def. Te xam naa ni xëy na peut-être ay explication la, mais man gëwuma ko ndax megul sens. Ndax sëñ Saliou mu ma gis, gis naa ne ku smart la, gis naa ni nit ki boo xoolee ku correct la, gis naa ni nit ku yeewu la quoi, parce que Amérique gi boo yeewuwul doo dawal taxi quoi. Kon en première, même boo xamul sax, kër dof boo gis kër nit la jógee, même boo xamul sax dina am ñu la fi jiitu, dinañ la expliquer ni réew mi di doxee. Kon ak tamit may ma ma wàcc, gel bi ne ko nee na may ma ma wàcc, mu ne ko fii mënu ma la fi wàccee, xaw ma autoroute la. Xam nga yooyu yëpp megul sens, parce que nit ki bu fekkee daf laa jël, war nga war ko yóbbu ci destination. Non, dañ ne sax gel bi dafa jékki-jékki bëgg a ibbi buntu bi génn. Loolu megul sens. Gel bi xanaa day xaru, xanaa daa wérul, xanaa sama dégg. Te buñ nee gel bi homeless la, fu mu mën am na ñu ni sax neex gel bi xëy na peut-être xelam wérul, mais Uber bi nekkul booy bi la jokkool directement. Sëñ Saliou link la, am na fu mu woote, agence bu mu woote, genre comme genre Yango la rek, ñu dañ la koy paas rek, yow sa yoon nekkul si moom lan la lu mu doon.
Te xanaa du jékki-jékki di ibbi bunt bi di daanu si tali bi. Te tamit même bu la nee ma wàcc, mais droitel nga may ko mu wàcc. Foo mënti taxaw war nga mën a boo liyee nga droité. Mais yooyu yëpp bu dee tamit foofu waroo fa taxaw aussi, gars yi bu ñu ñëwee dinañ xam ni moom fu mu la arrêté loo eggagoo destination am, kon munoo ko wàccee. Kon kidnappé munu fa nekk, parce que buy dugg adresse la lay jox, ne la adresse sàngam laa jëm. Kon munul dem ba ci yoon bi ne la may ma ma wàcc foo xamante ni nii waroo fa taxaw, parce que dëkk bi yëpp ay caméra la. Bu la nee moom kat, buñ ne lee moom kat daf la ne may ma wàcc, nga bañ, nga leen moom eggul fu ñu waxante ba pare sax fi ma bëggoon wàcceloo foofu waru fa wàcc. Te sax nee nañ waxuñu ni ndaw si dafa ne ko may ma wàcc, dañ ne dañ jékki-jékki rek ndaw si ne bëgg ibbi bunt bi di daanu. Loolu mënul nekk, parce que déjà bu duggee da ngay verrouiller porte yi. Xam nga explication yooyu yëpp dafa megul sens. Te lu loolu moo koy dimbali encore, li koy dimbali mooy pétition bi ñu doon wax ak avocat yi nga xamante ni jël nañ ko. Ñu ñaan Yàlla, ñu ñaan Yàlla ñu am ay preuve yuy firndeel ni ndaw si li muy wax du dëgg, parce que ndaw si dafa ne dafa sàgganu ci kanamam génnee awraam, xaw ma, je ne sais pas, et cetera. Du ay coow ak def ko affaire religion, affaire ngëm-ngëm, ay Yàlla baax na, sëriñ diw amul moroom. Non, fii yooyu daw fi. Sénégal sax daw fa, dañuy naxante suñu bopp, waxuma la ak fii. Fii seen xaalis sax Yàlla kenn la lañ ci def. Maanaam fii gëmuñu ay détails, ñun lu ñu gëm mooy right, lu logique, nga tegu ci yoon nga am li nga war a def, nga liggéey nga am, nga ñàkk liggéey doo am, nga tegu ci yoon nga gis lu la neex, nga teguwul ci yoon yoon tegu ci. Fii yooyu lañ nekk quoi, nekkuñ ci ay waaw. Kon li koy dimbali mooy ñu ñaan Yàlla liñ koy jiiñ mu bañ a nekk, waaye li koy dimbali mooy mu am ay preuve yu ko dimbali yuy wane ni moom liñ koy jiiñ defu ko. Mais du ay wax ak xëy na peut-être lay wala poog expliquer ay yu megul sens, naan da doon jàng ay xasida, da day wàcc ay kaamil ak yooyu yëpp. Xëy na baax na ñu xam ko, ñun gën a fonk ko, gën ko jàppale, gën a am rafet njort ci moom. Waaye nag du loolu moo koy dimbali, du loolu moo koy dimbali. Kon explication yi man à mon niveau megul sens ci man. Li ñu wax ni noonu la demee, li ma ci dégg yëpp megul sens ci man. Maanaam bu ma nee megul sens, mais amul sens ci man, yenn wul maanaa, neexut a dégg. Parce que de un, kii yéeg sa taxi dafa am adresse bu mu joxe, adresse boobu destination boobu la war a dem. Kon su nee dafa ne la may ma ma wàcc, déjà yow am nga preuve ni yow eggagoo fu mu la war a jëmee. Bu fekkee dafa ne encore une fois nag fi nga ko war a wàccee waroo ko fa wàccee, caméra yaa ngi fi, am nañ, dinañ am ay preuve yu wane ni yow foofu waroo fa taxaw. Bu dee ci wàllu li ngay déglu, client bu xasee ba dugg sa oto mooy roi ba ba muy wàcc, li mu bëgg a déglu lay déglu. Déggul anglais bu baax pour mën a comprendre ndaw si lu muy wax. Booy def Uber, lu mu metti metti, mot clé yi di nga ko xam pour comprendre kii lan la bëgg a wax. Su duggee sa oto waxaale waxaale wala sax, parce que moom fay na déjà. Kon am na yenn mot clé yu ndaw ndawaan yoo xamante ni yooyu war nga ko mën a xam pour mën a def loo liggéey boobu. Kon côté boobu man loolu laay am di gën a sensibiliser aussi ñun ñi fi nekk, nekk ay doxandéem, nekk ay moodu moodu nuñ koy waxee, ñu gën a moytu. Man loolu rek laay wax, mooy ñun ñi nekk bitim réew nañu gën a moytu. Du ragal quoi, du ragal, moytu ci côté jigéen, moytu ci côté lépp. Benn jour dama def vidéo TikTok, ma naan même boo duggee ci boutique nga jënd ba pare, supérette wala loo mënti jënd, bu dee machine la jaay, jëlal reçu bi ci machine bi. Bu dee nit moo la jaay, na la jox reçu. Gars yi naa ma non, dëkk bi am na ay caméra. Xam nga dafa am ñoom dañu compliqué quoi, da nga leen di wax mais dañ lay bëgg a xam rek, dañu compliqué. Dëkk bi am na ay caméra, non xanaa fayee woo, boo fayeewul cash nga fayee sa carte, dina am trace. Balaa ngay egg ci ay xool caméra, jël reçu moo gën a yomb, parce que mën nga jënd, nit ku raciste sax mën na la gis, foo xool la nga ñuul, nga indice ci kanamam, wala nga def benn geste rek mu foog ni yow da ngay sàcc, fekk woo na police ñu lay xaar ci bunt bi. Yow boo gée fekkoon ni yoroo woon reçu, mën ngaa génn rek ñu ne la yow li nga jënd an sa reçu, fekk da nga fay sax, mais da nga fa bàyyi reçu bi rek. Balaa ñuy dem di topp trace di xool naan fayoon nga wala fayoo, téye boobu ñu lay téye wala mën nañ lay yóbbu, yooyu yëpp ay temps la lay jëlal. Kon jël defal li gën a wóor, si loolu moo gën a wóor. Machine moo la jaay, jëlal reçu. Man bu ma jëndee métro carte sax, damay jël reçu ci machine bi, dugal sama poche ba egg fu may liggéeyee, ba xam ne man mii Lions ma toog, bu ma jëndee métro carte laa mooy carte bi lay may nga jàll train. Lu ma mënti jënd damay jël reçu, donte sama carte laa fayee, mais Loolu yëpp moytu la, mesure de prudence la. Loolu da ngay gën a mekk, da ngay gën a pay attention que ni yow nekkoo sa réew. Maanaam yow chaque jour rek da nga war di pay attention que ni man nekkuma sama réew. Maanaam on n'est pas là pour jouer wala pour xamante fi ay nit wala on est là pour travailler. Dañu ñëw fii pour liggéey, pour xam nga yóbbu suñu dëkk. Te encore nekk maanaam dafa yomb. Li lay dimbali nag mooy looy dugg, li Serigne Touba Xaadim Rasuul waxoon rek: buntu booy dugg rek na nga xam génnuwaay ba, buntu booy dugg rek na nga xam génnuwaay ba, te nga bañ a am temps. Parce que Serigne Saliou sax Yàlla dimbali na ko, ci liggéeyam lañ ko fekk. Ndogal fu nekk lay ñëwee, ndogal moom, mais na nga moytu rek. Ndogal fu nekk lay ñëwee ndax ci liggéeyam lañ ko fekk. Kon kooku Yàlla dimbali na ko, fekk ñu ko muy fo, fekk ñu ko ci boîte de nuit, fekk ñu ko ci mbedd yi muy taxawaalu, ci liggéeyam lan ko ndogal dalee. Léegi nag live kat yu bëri nag dañuy wax ba wax loo xam ne seen yoon new si. Dañuy wax lu bëri, dañuy yëm a yàq der. Des fois ñu wax lu ñu xam. Des fois damay seetaan live, damay tiit. Ñoom dañoo ñu gën a xam sax ñun li ñuy dund fii ci réew mi, ñoo xam ne nekkuñu fi, xamuñu li fi xew maanaam, mais dañuy wax ba yow da ngay tiit. Même yow sa condition, ñun suñu condition, ñun ñii sax ñu immigré yi fi nekk, ñoom ñoo ñu ciy wax loo xam ne dara du ci dëgg, mel ni ñoo ñu ko gën a xam. Kon ñooñu dañu am temps. Kon encore une fois, Serigne Saliou li koy génnee foofu du ay xasida la doon jàng, wala alxuraan la doon jàng, wala bible la doon jàng, wala gëmoon na Yàlla, wala gëmul Yàlla, wala dañ ko tuuma la, wala diw moom moom fee, wala non. Li koy ciy génne mooy Yàlla dimbali ko liñ koy jiiñ, Yàlla leeral ko, mu am ay preuve yuy wane ni moom amul. May joxe beneen xalaat aussi: ñi fi yor Uber di dawal, nañu ut ay caméra ñu def ko seen biir oto yi. Loolu tamit dina leen dimbali. Nañu ut ay caméra yu ndaw yoo xam ne yomb na, seerul. Bëri na fii nante yoo xam ne seen biir oto lañ ko def. Bëri na fi ñoo xam ne mën na la sauver ci bépp tentative bu ñu la bëgg a tegal loo xamante ne nii lu la mën a gàllankoor la. Kon côté boobu ñi may laaj konaa mbirum Sëñ Saliou, wax ci dama cee xamul lu bari, damaa xamul nu mu demee ndax fekkeewu ma, yëguma, tinuma, xaw yëguma PV bi, xaw ma lan la wax bañ jox ko waa ICE, mooy waa immigration. Te immigré moom bu amee problème, automatiquement waa ICE mën nañ ci am loxo. Surtout nag ci nguur gi bi ñu nekk nii, ku ci mën a gën a moytu na nga moytu. Man mii muy sama moroom, maa ngi nii di wax sax, waaye man xaw ma sama ëllëg, xaw ma lu may dal. Ñaan Yàlla rek te moytu. Kenn gënu fi jàmbaare, du jàmbaar moo tax ngay mucc, waaye du yaafus mooy tax dara dal la. Serigne Saliou tey bu doon responsabilité rek, wala nga gis kanamam nga xool ko rek, da ngay xam ne kii apparence am nuruwul dara lu bon. Te xool leen lu bon lii luñ teg ci daram. Allahu ahlam, Yàlla moo xam. Kon nit ku nekk rek, yow comportement bi ngay wane ak ni ngay sababloo ak moytu mën na la dimbali su la Yàlla bëggee musal. Yàlla nag xarit ba lay nattu ngir dara jàll ko. Jàpp naa ni dara mën na laa dal nga toppee ko nattu, fekk Yàlla dala ko teg pour dara jàll. Kon nañ ci rafet njort te ñaanal ko, waaye te xam ni bu fekkee ni deful, wallahi man jàpp naa ni dinañ ko bàyyi. Waaye bu fekkee ni moo def, jàpp naa ni kenn du ko bàyyi, parce que fii moom ñoom amuñu caaxaan si yooyu quoi. Mais nag bu dee wàllum jigéen la moom dafa sensible de trop, mën nañ la téye, teg la ay daan yoo xam ne sax, teg la coono yoo xam ne sax defoo, balaa ñuy xam ne defoo fekk le coup est déjà parti. Waaw, moo tax mu xaw a doy waar quoi, mais Yàlla mën na lépp. Léegi nag fi may daanelee, il me reste peut-être 10 minutes. Fi may daanelee, gars yi ngeen tapoter s'il vous plaît. Mbirum dama dégg sax, maa ngi dégg sax mbirum ñuy wax Ama Baldé dafa am ay policiers yu ñëw këram. Xam nga Ama moom, wax dëgg Yàlla, man nit ku ma bëgg la quoi, vraiment. Te encore une fois moo ñu yar Pikine, suma grand la, nit ku ma jox cër la, ndax waxuma dara sax, waaye bi réewam soxlaa wane na patriotisme quoi. Mais man du ma comprendre quoi. Dégg naa si nag ay version yu bari, mais des fois sa njaboot mën na doon sa fitna. Te Ama Baldé, man loolu laa jàpp, njabootam moom mooy fitnaam. Bu ma nee njabootam, Mooy njabootam quoi, parce que la plupart, même problème bi mu njëkkoon a am ba amoon fi problème ak policier ci benn signature de contrat am, bañ jàppoon ko téye ko, benn booyam lañ doon jéem a kii mu ñëw. Mais li may jox wax ci loolu rek mooy Allah Yàlla moo xam, waaye man de du ma far kenn si lu dul dëgg. Ama, man jàpp naa ni bu fekkee liñ koy waxal moo am, parce que man gëmaguma ko nag, parce que jàpp naa il est smart quoi. Man dama jàpp ni am na intelligence ba xanaa du affronter homme de tenue quoi. Man gëmaguma nag à 100 %. Bu doon Zarko la, damay valider, parce que con la, dafa dof, dafa réew, nervi la, damay valider à 100 %. Du ma, parce que lii moo tax am comportement mu baax, parce que suñ la waxalee dara, gars yi dinañ ne ah, dinañ si tey comprendre nga. Bu doon Zarko la wala keneen, mën naa valider, mais instant bi dama si tey, parce que jàpp naa ne Ama, ay homme de tenue waruñu ñëw këram mu ne leen du ngeen def seen liggéey. Dégg naa ñu naan waruñu waru am na ko ma dégg mu naan Ama wax na dëgg, parce que waruñu ñëw réquisition, da nga war a am permis. Xaw ma Ama da leen laaj ni ana këyit gi wane ne war ngeen fuuya kër gi. Mais su fekkee ni dafa am ku ñu doon seet, ñu fekk fa suspect, gis fa indice, mais war nañu mën a réquisitionner ci saa si kër gi. Loolu droit la, parce que bu ñu la bàyyee naan dañuy uti ji permis, mais mun ngeen nëbb li nga xamante ni moom mooy preuve yi. Xaw ma ndax comprendre ngeen. Bu fekkee dañ lay wër ba fekk la ci bërëb, bu ñu la fa fekkee, dañuy dañ fa fañ la fekkee, dañ koy wër, dañ koy wër, parce que dañ la doon rechercher, dañ la jox convocation, peut-être ñëwoo, wala ñu lay rechercher, wala nu mu mënti demee. Dama dégg rek ñu ne waa Ama daf leen laaj ni amoo leen permis, kon waroo leen seet kër gi, bàyyi jàppante am ci. Mën na sax Ama mën na si sax bañ a doon dara, mais comme moo am tur te fekk na ko fa, mën nañ ne moom moo gaañaate, te mën na ci sax bañ a. Moo tax ma prudent ci trop, parce que dama jàpp ne Ama warta bokk ci loolu, warta def yëfu ko yooyu quoi. Lu mu metti metti, war na accueillir homme de tenue yi, ndax exemple la, icône la. Li ñu bëgg mu yombalal leen seen liggéey. Bu dee nitam moo tooñ, fañ koy régler mooy fa mbaxana doonee benn, mais du ñëw di affreux de force. Gëw ma ni Ama dina def loolu, mais bu ko defee kenn mënu ko layal, parce que homme de tenue bu ñëwee sa biir kër parce que dafa am kuñ doon seet, kooku ñu doon seet fekk nañ ko fa, am na luñ fa gis, bu leen neexee dinañ def réquisition. Parce que buñ nee dañuy dellu ay outil, ay permis de réquisition pour ñëw réquisitionner megul sens. Tey mën nañ disparaître loo preuve yi fa yiñ fa soxla wala liñ doon wër. Te encore, les lutteurs, il faut être bien entouré. Man dama jàpp ni mbëri affaire de gore ay ñii laa doon àndal ba dara doonul dara. Da ngay smart, da ngay nekk nit. Am na ñoo xam ne soo xasee ba am tur, même bu ngeen bokkee ndey ak baay, da nga leen war di sori. Loolu muy dëgg. Il faut être bien entouré. Soo nekkee da ngaa dem ba Yàlla nit yi xam la, nga tekki dara ci réew mi, da nga war a ànd ak ay nit yu set, ay nit yu am esprit, mën la dolli, parce que kuy jooy du nax kuy jooy. Ku la tanewul mënu laa dimbali, ku la tanewul si xel mënu laa motali. Mais mbëri des fois dañuy dem ba nekk star, di ànd ak ñoo xamante ni dañuy salteel seen image, wala lu ñu dugg tudd la ca, te yow yaay ki am tur. Lépp lu ñu leen gis dañ naan, bu ñu nee dañuy jaay yàmbaa sax, dañ naan mbër mi moo leen koy jaayloo, te fekk amaana mbër mi yëgu ci dara. Kon soo bul bañ ñu ne la da ngaa gore di, bul bañ ñu ne la da ngaa wor, mais boo demee ba nekk yenn star yi ba nit ñi xam na, da nga war a tànn ñi ngay àndal. Parce que Ama, man xam naa ni du def lu bon, du ko wax, mais entourage bu bon mooy tax chaque jour ñu dugal la ci ay détails yoo xam ne yow doo ci mën a setal sa bopp, te képp ku la bëgg du la ci mën a setal. Kon mbirum Ama foofu laa ciy teeyandi. Bu fekkee liñ koy waxal moo ko def, amul dëgg, deful dëgg, te du am ndam, te du def dara bu te bu ko waxee fee nañ ko yoon def liggéeyam, na yoon dal ci kawam. Waaw, bu fekkee liñ koy waxal moo ko def, comme ni ma ko waxoon ci Zarko, nañ ko dak ci yoon, parce que ils ne sont pas au-dessus de la loi. Te encore une fois, mbër yi nañu wàññi seen gàllaaj, ñu jam leen. Am na ay booy yu dëkk Yëmbal rek, ay mbër lañ di agressé, dégg naa 3 ans lañ leen tëj. Jub jubal jubbanti lañ nekk la woon woon na ay woonaa sam benn grand bi woon na procureur, dañuy bàyyi mu sedd. Non, non, fii loolu amatu fi. Moo tax bu ngeen xoolee claquement yi ni mu commencé bëri si ñoom nii, ngeen nagga nekkee ci dëkk bi di def lu leen neex, ñu leen di bàyyi. Bu ngeen woowee seen grand yi wala woo politiciens yi fa nekkoon, ñu bàyyi ñu nësësal. Léegi amatul loolu. Moo tax comportez-vous bien, ngeen xam ne yéen ak seen nee nawle yéen a nekk ci dëkk bi, ngeen yem ngir Yàlla. Mbërum làmb yi, nekk leen nit.
Y a des exemples dans la lutte. Wasul ma waxu Mike Tyson, Yékini ngi nii, bëri na ba bàyyi bëri, ah, ba ci ñoom Modou Lo yi nii, doo leen dégg ñu wax waxu banditisme. Balla Gaye 2, lu muy kon kon kon, nekkul si affaire banditisme. Xam nga Gris Bordeaux, ah, ba ci ay Bombardier, mais ce sont des exemples. Même ci mbëri ndaw yi am na ay exemple, ku mel ni Diène Kaïré, mais il est très poli. Xoolal doomu Tafa Gueye bu bees bi ñëw, xoolal, yàlla nañ ñëw, booy boobu yàlla na siiw quoi, parce que xam naa ne am na lu mu mën a changer ci làmb, ndax sama rakk la, ndax Tafa Gueye suma papa la, kooku su ma koy support te wes wes la. Nañu dundal wes wes, nga doon wes wes moo gën nga doon ay undu. Nañu jël mbëru wes wes, maanaam wes wes nga civilisé, set, nekk nit. Ñun ñii ñëpp dañoo commencé xalaat ñu ne ñu dekkatoo leen ay mbër. Ñun ñii ñëpp dañoo commencé wax waxu nit mooy Kona du mbër parce que waa dafa muus. Pour lan? Léegi nag dañu war a fexee ne mbër yi da ngeen a war a muus, ba tax na mbër yëpp dañ doon mujj di dof doflu, guy gi di xotti yére yi, di xëppoo ay suuf, parce que boo nekkul, boo nekkee dof lañ lay gën a apprécier. Ñoom bekkaay ci la ñuy gën a wax ci yow, nee nañ yow yaay mbër mi. Soo commencé naan eh, je pense que comme Tyson, ñu ne non, du mbër. Tyson sax dañ doon wax du mbër parce que il est correct, parce que dafa am lu mu bëgg, parce que dafa am xam-xam, parce que dafa am bët bëm fu mu ko teg. Moo tax mbër yëpp mujjoon di dof doflu. Léegi nag dañoo weesu dof doflu. Léegi ay am naa sept mandat dépôt, am naa quatre mandat dépôt, samay supporters dañuy fayee ko aller retour, ay man ay waga lay àndal, ñun ay lii lañ, ay kulunaa lañ, ñun dañuy yooyu la ñuy wax léegi ci signature yi. Léegi mbër yi dépassé nañ yëfu dof doflu, léegi dañoo jóge ci dof doflu ñëw ci bandi bandilu. Léegi xool leen mbër yi, ñoom ñëpp daanaka léegi ku ci nekk mafia ngay wax, sama mafia bi, ñun dañuy fayee ko aller retour, xam nga ñun am nañ set, maa ngi sërëm waa 100 mètres. Waa loolu Malick Ngom da ko war a tere képp ku signature ci naan maa ngi gërëm maa sànne 100 mètres, ay am naa sept mandat dépôt, ay man dañuy géem, ay ñun dañuy géem, ay dañuy aller retour. Waxu banditisme yooyu li muy tekki mooy ñun ay agresseur lañ, ay bandi lañ. Moo tax gis nga mbër yi buñ agressé wul, seen supporters yi ñooy agressé, parce que communication, maanaam violence physique bi ñuy aborder. Léegi Kona bu ñëwee di ko wax, kii dafa soof, dafa contre mbëri, ay waay, kii dafa soof, dafa bari wax, kii dafa con, kii dafa bëgg affaire xam-xam, kii ay waay nekk. Moo tax gis nga yii rek ay jàpp nañ ko, tëj nañ ko, ñu ngi koy woo, police nga koy wër kese. Te bu yàggee làmb mooy image u làmb mooy yàqu. Nit ki boo siiwee, sa image da nga ko war a sàmm, ndax sponsor dañoo war a ñëw. Tyson tey boo gisee Orange sponsorisé ko parce que dafa sàmm image am, boolewul ak image am dara lu salte. Mais yow tey ku mel ni Ama Baldé tey, wala ku mel ni Siteu, wala bu sàmmul image am, ban sponsor mooy ñëw di financer si moom mu salteel image am? Léegi samay xarit ak samay àndandoo yu bon dinañ tax man li taxoon ma jóg man ma échec ko. Non, il faut voir votre entourage. Et encore yéen tamit ngeen nekk ay nit di wax waxu nit. Banditisme amul benn sens. Vraiment man loolu laa am lu may wax ci côté mbër yi. J'ai mon opinion, dinaa ko wax, ku nekk noo ko apprécier, mais li may wax boroom nit bu ko déggee dina xam ne ku soxoree nit wala ku bëggul làmb du wax lii may wax. Léegi nag ma daanelee ci Ismaïla Madior Fall, mandat dépôt bu ñu ko def, dama see kontaan. Astafurlah, waaw, du mandat dépôt, dama see kontaan, mais dama waroon gën a kontaan, mais kontaanuma, parce que man dama jàpp ni privilège lañ ko defal, takkal ko bracelet électronique, bàyyi ko këram ne ko doo génn. Ñoom seen kër yi lépp la am, dafa neex, bokkul ak këru Sonko. Moom këram bokkul ak këru Sonko, lu këram dafa neex, bokkul ak sunu kër yi. Te moom complice bi nga xamante ni moom lañ ne moom lañu moo ko doon ger, kooku mu ngi kaso. Kon man jàpp naa ni Ismaïla Madior Fall kaso la waroon dem. Man loolu laa gëm te loolu laa koy yéene, te loo parce que un ministre de la justice bu ñuy tudd ci corruption, kooku dañu war a joxe exemple ci moom. Kooku dañ ko war a yóbbu kaso, tëj ko kaso, parce que moom da doon taqal nit ay bracelet électronique ci audio. El Malick Ndiaye ci audio la ko taqal, audio boo xam ne du El Malick, ñëpp xam nañ du El Malick, mu dem vérifier ko xam ne du El Malick, mu taqal ko bracelet électronique. Waly Diouf Bodiang ay post Facebook. Kon man pour man dañ koo beral loxo, parce que complice bi ko doon jéem a ger, kooku tëj nañ ko. Kon man pour man Ismaïla Madior Fall kaso la waroon dem. Man loolu laa jàpp te loolu laa gëm. Comme niñ dem Mansour Faye demee kaso, ñoom ñëpp kaso la ñu war a dem, parce que kaso lañ mérito. Waaw, man laa man képp ku sàcc alalu réew mi, képp ku rey doomu réew mi, man Kona kaso laa la yéene. Bu ma amoon lu gën a diis kaso sax dama la koy yéene. Pour seytaane yi ak naafeq yi nekk Sénégal naan nit ñi léegi dañuy yéene nit kaso.
Te biñ ñuy tëj, di ñu paqueté, di ñu rey fii, ñoo toogoon ci réew mii naan président daa war a rey di tëj, naan fii ku fi yëngatu ñu rey la. Noppi ñu ñuy rey di ñu tëj te defuñu dara. Ñooñu ñoo wëlbatikuwaat bëgg a nekk ay donneur de leçon, naan ñu léegi réew mi ku ñu tëj sax nit ñi dañuy kontaan. Waaye ku sàcc sa alalu réew, buñ ko tëjee, yow boo kontaanul looy def? Mais la lii lan ngeen bëgg? Ku rey sa doomu réew dañ ko war a rey, ñu tëj ko, wala ñu naan nañ ko tëj, nga naan dañoo soxor, dañoo yéene nit ñi kaso. Man Kona, je le dis haut et fort, képp koo xamante ni nii sàcc nga dërëmu askan bi, yéene naa la kaso. Te buñ la jàppee damay fecc, buñ la jàppul kay laay jooy, mais buñ la jàppee damay kontaan,